La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha. La ilaha.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Di la nuyu, nuyu bànd ak cant bu bàyyi ko ci Sëriñ Amdi Khady Fall, jaar ci Sëriñ Cheikh Khady Fall mi jëriñ ji, jëm si ci ñun ñii. Sëriñ baa ngi ñuy nuyu bu baax te di nu jaajëfal te di nu sant ci waaru màgg wii nu bàyyi ko. Xanaa di fàttali rek, waaye liggéey bi, kenn ku nekk ci ñun, bi nga xëyee ba nëgëni, wane nga ci ak njàmbaar, wane nga ci it pësteef, wane nga ci tamit yéene ju kawe. Comme ni ko sëriñ bi bëggee nag, defe nan ko noonu. Kon nan rafet njort bu baax a baax ci sunu bopp. Ndax sëriñ bi moom rafet na njort bu baax ci ñun. Rafet njort gi nag mooy sant nanu, ñu ngi jëfe lim nu sant. Te wóor na ko ni lim bëgg ci ñun, muy ñu liggéeyal ko, mën nañ ko. Bu ñu defalee kàttan gi ak wér. Kon rafet na njort ci ñun bu baax. Ñun nag li rafet njort ci moom mooy li nu bëgg, yaakaare ko ko. Am na ko, mën na ko. Kon ñoo ngi koy sàkku ci moom. Yàlla na nu ko defal. Sàkku gi nag mooy ndigal li ñu nekk rek. Bu ñu xëyee, bu xëyloo subaa ñu xëy, ñu wàcc. Bu wàcc jotee ñu wàcc. Kon nag loolu yi dal na am xel bu baax. Kon mi ngi jaajëfal ñëpp, tey sant te bu baax, rawatina nag kilifa yi nga xam ni danoo doon ay rakam, ñii doon ay doomam, ñii di ay seex ànd ak moom, ak magi taalibe yi ne ci kër gi, dañoo ànd ak seenu njaboot di ñëw ci waar wi, ak dongo yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi bàyyiwul kenn ci cant gi. Kenn ku nekk ci ñun yëg nga, sëriñ bi yëg na ni ba mu la woowee wuy si nga ko. Li mu bëggit yaa nga ca. Yàlla nañ ko yeggale ak jàmm. Kon jërë ngeen jëf. Mënees naa dallu ji ba subaateeg jàmm, ñu teel a xëy si. Bu subaak jàmm nag, danoo am yéene yi fii nu wàcce muy escadron bi, fa la ñuy xëy delluwaat, yeggale ko ba noppi, doo ko dabi fu mbooloo mi ne ñu dabi leen. Ndax ab liggéey kat, buñ la ko joxee, yebal la ci barab, jàpp nan ni barab boobee ñu la yebal, boo fa dee génn rek, daa daal di yegg. Kon nag balan faa génn, nan fexe mu yegg ba noppi. Mel na ko nan fa yebaloon bëggee. Mel na ni nag ni ñu koy defal, ñan koy defal foofa, des na foofu ci ñoom. Kon bu nu xëyee ak jàmm, nan ko waajal. Kenn ku nekk ci ñun, booy xëy si, boo amee ba leer, na nga ko ndaale. Boo amee ab radu, na nga ko andi. Boo amee bale, na nga ko andi. Boo amee parla, na nga ko andi. Buñ la wooyee daal, ngay dem xare, da nga yor ngànnaay nag. Mooy tax boo demee nga mën a gañe ca xare ba la ngay def. Ndax lii nu wàcce tey, wóor na ñu ni kat buñ ko waajaloon, bu du fa des. La tax mu des fa nag, ñàkk jëmtuwaay yi. Moo tax ñu bëgg jumtukaay yooyu ñëpp di ko waajalaale. Bu subaa ak jàmm, loolu duñ ci dal incha Allah. Jërë ngeen jëfati. Gopp yi daal, bàyyi faa nañ ko fàttaliku. Ku dem ak gopp ku ëlleer, gopp mooy bant bi, ëlleer mooy weñ gi. Complet bi nañ ko boole ñoom ñaar.
Loolu daal.
Waaw, loolu daal la sëriñ bi wax.
Mooy soññee bi.
Mooy soññe bi.
Bu ko defee koo xam jigéen nga foofa.
Koo xam ne nag jigéen nga ci escadron ba dëkkee noonu.
Man nga ñu faa nekk.
Man ngaa xëy rek jubali foofa.
Koo xam ne jigéen woo fa nag.
Koo xam ne jóge woo foofa, man ngaa jubal si fii, ànd ak mboolem bi jubal si fii, ñu daje fi, ñu yéeg ci oto yi daal dem. Kon jërë ngeen jëf bu ko defee.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.